Asalaamaaleykum yéen mbokki téléspectateur GTV, tey ñu ngi nii di wax ak yéen ci GTV officiel Jimbori. Boo leen bëggee bay say, ñëw leen ci GTV officiel Jimbori, ngeen abonné si, dee leen bës kolos bi ngir Yàlla. Sama fan si, bës leen kolos bi, bàyyi ree ji. Tey nag li ñuy ñëw wax lenn kese lay doon, mooy Adja Sarr mii. Adja Sarr, Adja Sarr laa wax man. Adja Sarr yaa ma jaaxal. Buzz ku nekk wute na ko ne nu nekk. Am na ñuy saaga am buzz, am na ñoo xam ne dañuy def yaramu neen am buzz, waaye yow dañ maa tëdde. Nu ci nit di wutee buzz, dañ maa tëdde buzz, dañ maa tëdde. Ah, jigéen balaa daan baax ba jamono daan neex, jëkkëram sax buñ ko joxee laa wax ak jébbale laa wax de, jox ko jëkkëram, bu xëyee suba sax day rusa xool digg kër gi. Ma ni day rusa xool digg kër gi, waaye yow toog loo xam ne defuñu la ko sax, buñ la ko defoon sax nga mën a wax, waaye sa waay ngay génn naan moo ma ko def ni fang, sa photo yeeg lépp nekk ci biti, mel ni yow doo doon mag ëllëg. Yow Adja Sarr, yow laay waxal de. Adja Sarr, Adja Sarr, yaa ma jaaxal, yaa ngi mel ni ku amuli mbokk. Xanaa ku ñi waa yow tamit bu jaan dofee sax xulool mbokk ma warta dof. Adja Sarr, ah, bii bës bu bon nga bëse laa la wax, bës bu bon. Yow Sénégal gii sax, yow xam xaw ma foo mën a ne mais jàngoo, xaw ma foo mën a ne mais jànguloo, parce que boo jàngoon sa bopp bii réglé, doo def 20 ans ci benn salon massage ñu jël la fa. Mënoo fexe ba yilif sa bopp, mënoo fexe ba am jëkkër, taxawaaloo taxawaalu nekk guy gu daanu gi, golo yu ndaw yépp di jàng ci yow yéeg. Nga toog seet kii ba seetantal ko. Yow borom salon bi ngay yàqal sax, borom salon bi ngay yàqal, borom salon bi ngay yàqal. Yéen ñi yor seen salon de massage, boo leen di jël dee leen seet ñi ngeen di jël, parce que ku mel ni Adja Sarr mi jalta jël. Yow Adja Sarr, bu dee yaa ngi yor bopp buy naaj, démb fitna gi am, ñi damm ak ñi ñu damm ak ñi ñu dóor birig ak lacrymogène yi ñu taal ak kanu ya ñu utiliser ak loolu ñu taal lépp, ndax yomal xiyaam mën ngaa gàddu loolu. Sëm réew war na laa mën a jaral sax yow, même bu doon dëgg la nga ni miig, waxuma laa ak bi mu dul dëgg. Xëy benn bis benn nit kese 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 taal réew mu toll ni Sénégal gi, est-ce que loolu mën naa nekk? Ah, loolu waroon nga koo jombale sa bopp te ngay jigéen. Jigéen yow tamit, benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tuba yu góor. Jigéen dafa am solo, jigéen dafa am solo. Jigéen day rus mbaa mu jom, mbaa am lu muy jombale boppam, mbaa lu muy am lu muy jombale njabootam ëllëg. Fu mu toll nii am nga woy wudul fay ba mukk te kenn gëmatu la. Man kalaase giñ la kalaase fenkat doo nga ma jaaxal. Man kalaase giñ la kalaase fenkat moo ma métti. Fu mu toll nii yow la, yow yaay meilleur fenkat di monde, ndax lii nga taal, ah, lii jaadu na, lii jaadu na. Yow Adja Sarr, ah, bésu kii maase yow sax, xanaa yow li nga wut nii yépp ba tax nga bëgg a taal réew mi. Yow xoola mag yi démb li ñu daj ci réew mi, jigéen ñi démb liñ daj ci réew mi, yow nga ñëw puusoo paasoo, jàngoo alxuraan, xamoo dara, bëgg a taal réew mi ci benn fan. Loolu mën naa nekk? Ah, loolu ndax mën naa ne rek laa lay laaj. Xoola ma yii yépp xew, xam naa foo mën a nekk démb de, sa fit wa moom ma ngay tëgg tama, sa fit bi mi ngi tëgg tama, ndax activité yu gars yi doon def ak ña doon jaay seen njaay maak ñu daan dox seeni soxlaak dara waralu ko lu dul sa kàcc gii rek. Ah, wax ju xam ne nii mooy loolu. Ma ni même bu fekkoon na am na nga génn di ko wax ci biti, ak kàcc la, ak kàcc la. Ba pare nañuy jëfandikoo lislaam, waay nañuy jëfandikoo lislaam, ndax justice dëgg la, mais l'islam buñ ko jëfandikoo dane la loolu boo ko gisee wutal ay seede, wutal ay seede yu wóor. Ñetti seede yooyu sax bala nga koo yëg ñooñu dem pare. Yaa ngi dégg, waxuma la ak ay seede sax amu ci, yow nga dugg ak nit cim néeg rek génn ni daf ma ko doon def. Gis nga kiñ ko def du ko wax. Ma ni kiñ ko def du ko wax, kiñ ko def du ko wax, ndax boo ko seqee, ah, doo mën a génn di wax mbete ku yor loolu or. Xam naa ni yow sa suuf gi or la, sa ween yi di jamaa. Yow nag Adja Sarr, yaa kii bu njëkk ba dañ daan jiiñ miim miim, waaye nga toog yow tey nga nob ma ël, tey ngay sama jëkkëri dëgg, tey ngay sama fari dëgg, doo nekk bañ nob la. Ah, nga pare yow sax mënoon ngaa bàyyi loolu nobanteeg Sénégal. Ki no jigéen bi nobanteeg Sénégal mooy jigéen bi bëggal Sénégal jàmm. Ah Adja, lii ndam la, ah, lii ndam la. Ah waay waay, jigéen bu dee jigéen nii nga mel, jigéen ju bon nga waay. Ah, te bu ëllëgee yow Yóbbe nga sa bopp caga international di. Xaw ma fu mu toll nii boo jógee ci lii ki lay takk laa xamul kan moo lay takk. Ku la takk koo romb ñu naan kii moo doon wax naan ah dañ maa tëdde. Ah yóbbe nga sa bopp yow waay waay am na ñu xam ne nii sax daanañ nekk caga ruq. Kenn bu demee beneen ruq duñ ko xam. Waaye yow nga xëy xëy publier sa bopp caga international, loolu rafet na. Ah armée bi tamit yéen way takk der yi, bu doon man maa yéen xam nga nu may def. Bu ma nee recouvrement bi laay aaye bañ ngeen, ñun tamit yéen tamit munoon ngeen a ñibbi ca munoon ngeen ñibbi ca kaaba rek. Boo leen ñibbee toog di leen xool, xanaa duñu xeex ak seen bopp. Ah nga te tamit xam nga ne am na beneen soldaar bu nekk ci réew mi boo xam ne nii moom ah daanaka moom boo xeexee ak moom mu xeex ak yow, boo xeexul ak moom mën naa dal sa kaw, muy corona. Ab soldaar bu rëy la de, soldaar bu rëy la, ah soldaar bu rëy la. Ñoom kay nangoo munoo leen a tas, bàyyi leen leen noonu, bàyyi leen leen noonu te dem toog. Waaye fitna gi tàkk démb, ah man de fitna gi tiital na ma man, wax dëgg Yàlla gii fitna képp ko xam ne nii bëgg nga ñu koy taal gii fitna waxoo ci defoo ci, xaw ma loo bëgg. Sénégal gi buñ ko taal waay, buñ ko taal Sénégal neex na de. Teg sa ceebu jën bu fatta taraj dóor ko mu pare, nga teg si sa kaasu léwal bu fatta taraj, sa deuxième bu fatta taraj, teg sa troisième mu laser, nga jaaxaan ni lanjak ni xol bu dog neexul. Ah ñun Sénégal loolu la ñu xame waay, loolu la ñu xamee, nekk ci jàmm, nekk ci salaam, toog suñu toogaay, kenn ku nekk di tooñ Juuf di foo tooñ seen, seen di tooñ Juuf, Ngom di tooñ Ngom, Ngom di tooñ Juuf, Juuf di tooñ Ngom. Loolu lañ fi nekkee woon waay. Ah fu mu toll nii activité yëpp arrêté na. Ab activité ban moo am? Activité caga jiiñ caga, ah yaamal lii ak laaw malaak lii laa affaire yooyu. Ah xam nga lu ma bëgg, Adja Sarr, dellul ca presse ba nga waxee woon ak lépp ngir Yàlla ak yonent bi, génnal baalu ak même bu dee dëgg la, secret biir nekk ku ko indi ci penc yaay fenkat bi. Génnal rek nga ne leen baal leen ma ak wax ji jeex, mu jeex, mu jeex. Ah na jeex, ah waaye na jeex waay, ah na jeex. Xaaral man Adja Sarr mii ma dem seeti ko, andi ko fii mu taxaw baalu ñëpp waay. Adja yëfi doomi xaraam ji nga def jaad na.